Ci ngëneel bi nga ñu defalal, ndax ñëw nañu ba Kaolack, sunu kilifa yebal ñu, te bu nu ñëwee ba Kaolack war nanoo ñëw ci yow mi nga xam ne yaa yor baatu xadara bi yëpp, xadaratu Cheikh Ibrahima bi yëpp, ñu jàkkaarloog yow, nga jox ñu ay kàddu, soññ ñu te ñaanal ñu. Du ñu wax sax ay poser question wala yooyu, ndax yaakaar naa ne bés bu ne yaa ngi dox ci liy jëmale kanam diine l'islam, yaa ngi jox ci luy jëmale kanam xadara bi, yaa ngi dox ci luy jëmale kanam mbooleem xeet bi nga xam ne ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ jokk. Waa Sénégal 7 ñu ngi lay ziar te di la wax ne yan kàddu ngay soññu taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ñëw Medina Baye.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy déglu ak ñi ñuy gis, di sant Yàlla ci guddi yi ñu jëm, nga xam ne guddi teraanga la, ndax guddi gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla amal, googu guddi goo xam ne nii gu kawe la fa Yàlla tabaraka wa taala, ndax Yàlla moo wax ne Yàlla xéewa ne jullit ñi ba mu yónnee ci ñoom yonent boo xam ne ci ñoom la bokk, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo ñu wax ne tim moo ne yonent bi daf ko yónni mu jëm ci nit ñëpp, waaye Yàlla moo wax ne tim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yónni mu yërmande ñeexal àddina yëpp. Yërmande googu moom la ñuy feetu, yërmande googu moom la ñuy fàttaliku te masuñu koo fàtte. Waaye munaasaba dafay am, xew-xew bu xewee ca bés bam xewee ak jamono yam xewee dafay méngoog ñu koy fàttaliku waxtu wu nekk. Alquran ci weeru koor la wàcc. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor wu jot Yàlla daf daan yónni Jibril ci moom muy ñëw di jàngaat ak moom alquran. Ba atam bu mujj dafa jàngaat ak moom alquran, wàcc ak moom alquran ñaari yoon. Loolu ñu xam lu tax weeru koor ñi méngale koog jàng alquran, te jàng alquran waxtu wu nekk lañ koy def, ngir ne alquran ci weeru koor la wàccoon. Juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru rabia la, ci fan yii, ci fukki guddi 12. Loolu tim dafa méngoog fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa méngoog fàttaliku xéewal yi nga xam ne moom la ñu Yàlla xéewal, muy xéewal ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xéewal Yàlla niñ koy santee du ni la neex, ni neex Yàlla lañ koy santee. Moo tax ñi koy santee ci jàng alquran, di koy santee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di koy santee ci lela ñam, di koy santee ci ziyaarante ngir Yàlla, di koy santee ci jàngale guddi melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la Yàlla yónni pour mu ñëw mottali jikko yi rafet yi, di ko sante ci fàttali ko moom jëmmam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam léppam mat la, léppam mat la. Jëmmi zahiram mat la, buñ ñu ko xamalee danañ ko gën a bëgg. Jëmmi baatinam mat la, buñ ko xamalee danañ ko gën a bëgg. Ay yëngatoom mat la, ay jëfam mat la, ay waxam mat la, juddoom mat la, dëkkam mat la, jamonoom mat la, ñi àndoon ak moom tim ñu mat lañ. Loolu mooy gàmm gi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moom rek la ñuy jàngal, ndax muhayyan ka badri timmi wa shamsi fasjudu li xaaliqihi maral jadidayni waqnutu. Ba muy wax ne weeru yonent bi feeñ na, taraha hilaalun aw jamalun fa ubhatu mata laaxa wajhul haashimi asmutu. Lii feeñ mu ne ndax weer wi la wala lii feeñ duudu weer sax, taarab yonent bi nga xam ne moo feeñ ci weer woowu moo tax ma mujj noppi wedem, mënatuma wax, ndax noppi dana dem ba gën a jotal wax. Mooy noppi googu mu tudd, bu noppee ci yonent la noppee sallallahu alayhi wa sallam, bu waxee ci moom lay wax sallallahu alayhi wa sallam. Muy melal nag xarxanam yonent bi nga xam ne xarxanam boobu nga xam ne dafa mel ni weer wu mat. Xarxanam boobu buñ ko xamee luñ ciy jëlee, dañ ciy jëlee màggal Yàlla mi nga xam ne moo màgg ba mën a def lu màgg li mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy gàmm nga xam ne moom la ñuy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu jàngal. Danañu jàngal xam-xam li nga xam ne ni xel yi daf koo soxla, waaye danañuy jàngal li nga xam ne xol yi daf koo soxla, danañu jàngal li nga xam ne roox yi daf koo soxla. Ndax Baye dafay wax ne mu ne yëgukaay yëgukaay rek la, bët yi yëgukaay la. Am nañu Yàlla baaxee ba may leen ñi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi am na ñu koy gis ci barzax, waaye ñi Yàlla jiital ñi nga xam ne dañ koo gis ci jëmmi zahiram, muy ñi gën ci ñëpp, muy sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne gis nañ ko gëm ko. Bàyyi mu ne kum faat nga gis yonentu ci sa ñaari bët, bum la faat mukk nga dégg ay màgg-màggam ak ay taggam ci say nopp yi nga xam ne Yàlla ci boppam tagg na ko, tagg na jikkoom, tagg na xolam, tagg na xam-xamam, tagg na askanam, tagg na sharia bi nga xam ne ci la ko wàccee, tagg na dëkkam, gëñ na ci moom, gëñ ci jamonoom, gëñ ci dëkkam. Loolu yëpp pour.
Wane màggaay bi nga xam ne moom la màgg ci Yàlla. Bu ñu Yàlla wanee yonent bi, màggaay bi màgg ci moom, lan lañ ci mar a jëlee? Mooy ñu màggal yonent bi. Nan la ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy ñi màggal lim indi. Nan la ñuy màggalee lim indi? Mooy ñu topp ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu ngeen buggee Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Kon mandargaay bëgg Yàlla mooy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuñ ko gën a xamee, gën koo bëgg. Nuñ ko gën a bëggee, gën koo topp. Nuñ ko gën a toppee ànd ak bëgg ko, Yàlla gën ñoo bëgg, jéggal ñu suñuy mboolem bàkkaat yuy feeñ ak yuy nëbbu, yuñ xam ak ci yuñ xamut. Loolu lenn la ci li nga xam ne mën nañ koo résumé ci li nga xam ne moom la ñuy gàmmoo. Booleeg nag li nga xam ne lamboo na ko, nga xam ne àddina yëpp soxla na ko, ndax fi mu ne réew mu nekk yaa ngi def ay publicité di ut ay ñoo xam ne na nooy fexee ba tourisme dund ci sa dëkk. Gàmmu ubbil nañu buntu touriste boo xam ne nii kenn du ci campagne. Cheikh Ibrahim oote mu nga xam ne Yàlla nangu na ko, moo oo àddina yëpp, ndax Yàlla bu bëggee jaamam, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dafay annoncé ci asamaan. Jibril mooy wax annoncé ci asamaan ne Yàlla bëgg na jaamam diw, bugg leen ko. Ko defee ñi defal ko xabul ci kaw suuf, ñooñ suuf bëgg ko. Wiraasa boobu mu am, moom la ko xol yëpp amee attachement ci moom. Nga xam ne xol bu nekk rek da nga yëg ne am na lu la manqué fekk àggoo ci moom. Loolu moo indi àddina bi yëpp tey fii nii ci Medina. Ànd ak pandémique bi, gis nañ tey fii nii am na ñu fi nekk ñu jugee Medina Munawara, ñu jugee Inde, am na jugee ba Singapour ak lim sori sori ak conditions yi nga xam ne moom la àddina bi nekk. Loolu nag, ki nga xam ne moo ñu fàkkal loolu dëgg-dëgg, ñun ñëpp ameel nañ ko njukkal. Yal na Yàlla dolli leeram, Yàlla tim dolli ñu mbëggeel ci moom, dolli ñu mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko gën a xam, Yàlla nañ ko gën a topp. Bàyyi buñ ko toppee yóbbuwuñu fenn. Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy wan. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla génnee fi mbas mi, yal na Yàlla def jàmm ci mboolem réewi islam yi, gan ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Te di ko ñaanal Yàlla yàggal fi taxawaayam. Sénégal 7 waxoon nañ leen gàmmu gu inédit lañ leen di jox. Incha Allahu ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i bërëb ak yeneen i kilifa ci barke Seydina Muhammad. Yàlla nañu fekkewaat gàmmu gi ay ati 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 at. Yàlla bu kenn manqué te bu kenn manqué le. Jërë ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.